بسم الله، توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل، أو أذل أو أذل، أو أظلم أو أظلم، أو أجهل أو يجهل علي.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Nga def bàyyi ngi ci jàmm. Ah, taalal clim bi. Ah, dafa tàng trop. Taalal clim bi.
Wax nga dëgg de, yow sama mbokk, dafa tàng trop. Ah, yàlla nañu Yàlla musal ci tàngooru sawara ëllëg yowmal xiyaam.
Ndax dañuy dem école léegi?
Déedéet, yow sama mbokk Sëñ Moodu, nañu xaar 5 minutes rek, bu ko defee Saliou daal di ñëw, ñu door a mën a dem.
Non, mais buñ ko naree xaar dañuy tardé école de. Na jël taxi wala mu dugg ci biis yi rek.
Waa tata ak taxi ak tàngoor wi, yow tamit Sëñ Moodu, yërëm ko nag.
Ah, Saliou moom mooy lool. Saliou moom chaque jour dañuy tardeel.
Waaye muñal rek, ndax li ñuy def nii ci di ko yóbbaale dañ ci am fayuk sunu borom.
Ah, ndax dañuy sàkku yu ci koo xam ne dafa tayal ba mel ne Saliou mi.
Mu ngi nii sax, agsi na de te duñu tardé.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Ah, lan moo xew yow Mohamed? Lan moo tax nga taxaw?
Waa, xaaral ma xool ba xam ñii lan mooy seen jafe-jafe. Asalaamaaleykum yéen samay mbokk.
Ñoo ngi lay delloo fay nuyoo, yow mbokk mi.
Man de dama leen di gis daanaka chaque jour ngeen taxaw fii ànd ak tàngoor wi ak naaj bi ni mu tàngee nii. Kan ngeen di xaar? Lu ngeen di xaar fii?
Ñun dey chaque jour fii lañuy taxaw di xaar bis bi ngir mu yóbbu ñu ñu dem liggéeyi.
Fan la seen liggéeyukaay nekk, yéen samay mbokk?
Soriwul lool sax de, daanaka boo rombee njatti mbedd ci kanam rek.
Ah, foofu man foofu lay jaar. Fi ngeen di liggéey foofu lay jaar. Yéeg leen ñu ma yóbbaale leen, yéeg leen ma yóbbaale leen.
Ñu yéeg nga yóbbaale ñu? Lan moo tax?
Yéeg leen, dama leen di yóbbaale rek te Yàlla tax, ndax dama leen a ñeewante lool ci naaj wu tàng yi.
Waaye ñun yoruñu xaalis pour man laa fay.
Xaalis? Non, non, déedéet, laaju ma leen dara, laaju ma leen fay. Yéeg leen rek, dama leen di yóbbaale te Yàlla tax.
Waaw, yéeg leen nag, yéeg leen gaaw. Jant baa ngi nii, naaj baa ngi dugg ci biir fii, clim baa ngi di doxatul. Gaaw leen yéeg ñu dem ah.
Waa, jërëjëf yow mbokk mu baax mi, yal na la Yàlla fay yiw. Waa, jërëjëf yow mbokk mu baax mi, yal na la Yàlla fay yiw.
Ah, loolu jurut sant, lii du dara, ndax yoon wi mooy sama yoon wi may jaar. Waaye wax ma yow sama mbokk, daanaka yéen chaque jour dama leen a gis ci yoon wi ngeen di jaar. Ndax fii mooy fi ngeen di liggéeyee chaque jour?
Waaw, yow ku baax.
Ah, baax na, dee leen ma xaar, chaque matin dinaa leen di yóbbaale.
Da nga ñuy yóbbaale?
Waaw, incha Allah, ndax ñun ñëpp ay mbokki jullit lañu.
Jërëjëf yow mbokk mi, ñu mel ni yow de bu ñu bari woon ci àdduna bi kon kenn du sonn. Jërëjëf, yal na Yàlla fay la yiw.
Àdduna amul solo, incha Allah.
Man nag sama tur maa ngi tudd Sohaybu. Yow nan nga tudd?
Ah, man maa ngi tudd Muhammad.
Waaw Mohamed, Mohamed, bëggoon naa xam ban intention nga am ci di yóbbaale liggéeykat yi chaque jour. Comme que yóbbaale nga leen tey kay, loolu rek doyoon na. Lan moo tax nga bëgg di ko def chaque jour?
Ndax yërëmoo leen ci bis bu ne nga di leen romb ci tali bi ñu taxaw ci naaju tàng jër di xaar tata? Ànd ak loolu ñu ngi dugg ci suñu oto, man ak yow kese, di taal suñu kilim muy sedd. Ndax yërëmoo leen ci loolu?
Waaye yow, àdduna bi yëpp mënoo koo defar ba mu jekk.
Waaye man li may def nii yëpp sàkkuwuma ci lenn lu dul ngërëmal sunu borom. Loolu rek laa ci sàkku ngir am ngërëmam ëllëg yamal xiyaam.
Ndax dangaa bëgg a wax ni yóbbaale ñetti liggéeykat chaque jour, loolu danga ciy amuk fay?
Déedéet, bul wax ni ñett rek lañu. Xanaa gi doo gis yoon wi chaque jour bu ñuy dem, heure bu ñuy dem dañuy romb maçon yi ci yoon wi ñoom ñëpp, te ñooñu day ñooy liggéey suñu kër yi, ñooy tabax jumaa yi, ñooy tabax école yi.
Ah, doone ma dangaa bëgg a yóbbaale liggéeykatu dëkk bi yëpp de, te yow sa oto bi ñeenti place dong la.
Dëgg la, waaye lu tax mënuñoo jënd oto boo xam ni dana am place yu bari ngir ñuy mën a yóbbaale ñu baree bari?
Ah, xanaa dangaa dof? Danga mën a jënd oto bu mag, fooy jëlee li nga koy jëndee?
1000 francs dee ngi nii.
Li may waxatee ngi nii ci sa ndof gi, 1000 francs lan la mën?
Beneen 1000 francs it mu ngi nii.
Muhammad ci noonu la tàmbalee ay paawam yu njëkk ngir di def lu baax ak ànd ci ak xemmam teef gu tar lool. Mu dajale mbooleem ay xaritam ak ay collègueam ngir ñuy def lu baax. Ci lañu àndee ñoom ñëpp daal di def benn association ba daal di dajale xaalis, daal di ci jënd oto bu mag boo xam ni ci lañu ko joxee maçon yi nekkoon ci dëkk boobu doon liggéey Ñu ciy dugg ñoom ñëpp ngir yërëm gi ñu leen yërëmoon ci tàngooru metti ak taxaw gi ñu daan taxaw di xaar oto bu leen yóbbu te duñ ko mën a am.
Li nga def nii lan la lay jariñ? Ndax ñi nga ko defal nii tàmmoon nañ di nekk ci naaj bi ak di yéeg ci bis yeeg a wàcc, te ñoom ñëpp kenn ku nekk ci boppam la nekk. Léegi lan la lay jariñ?
Wax naa la ba tàyyi nii, man li may def fayuk sunu borom laa ci sàkku. Doy na rek ci ñoom ñu di ma ñaanal saa su ne.
Mais ñoom fàtt nañ ni yaay jënd oto bii di yóbbu néew ji doole ji, ñoom duñ la fàttaliku sax balay ñaanal.
Ñoom fàtte nañ ma, waaye Yàlla xam na lépp te loolu doy na sëkk.
وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين.
Waaye Muhammad noonu la nekk woon koo xam ni bi muy nekk ndaw ci la xemmee moon xam-xam lool. Ci noonu mu daan def lu mu man di jàng saa su nekk ngir bu màggee mu mën a dimbalee ci xam-xamam boobu. Ci noonu ci la jàngee ba dem université. Ba mu fa jógee ci la tukkee dem bitim réew, dem ci dëkk yu baree bare bari jàng fa xam-xam, rawatina ci domaine bii nga xam ni mooy wàllum faj. Ci la ko suñu borom defalee mu daal di spécialisé wu ci domaine yu baree bare ci xeetu faj yépp.
Ah yow Mouhamed, réew mi ñu nekk de bari na ay docteur te it bari na ay boromi alal te seeni situation baax na.
Léegi nag lan nga bëgg ñu def ko?
Est-ce que duñ dem ca village ba ngir nga mën leen a jëriñ ci sa xam-xam bii nii nga yor, ndax ñoom dinañ ko soxla.
Waaw, wax nga dëgg, loolu de xalaat bu rafet la. Jërëjëf, dinaa def loolu. Li moo tax am soxna su baax am solo.
Lan Mohamed lay wax ni dem village def fa lan ak foofu ni mu soree te àlle?
Waaye man jubluwuma ci dara lu dul dama bëgg a dem dimbali leen ci xam-xam bi nga xam ne sunu borom jagleel na ma ko, ndax dëkk bi kat daanaka ñi fi nekk ci ay docteur bari na te ñi fi nekk am nañ ay moyen. Lu tax mënuma dem ci àll bi ma jàppale leen ci xam-xam bi ngir suñu borom def ci tawféex?
Yow daal dangay wàccee sa bopp rek. Li la Yàlla defal nga nekk médecin siiw lool, te yow ñëpp la xam ba pare ñëpp la yittewoo. Léegi nga bëgg a wàccee sa niveau, pourquoi pas nga dem ci réew yu mag yi? Te it xam-xam bii mën nga cee am lu nekk ci àdduna. Te it réew yu mag ya moo gën a neexub dund, moo gën a stable, foofu du la kenn du la déranger.
Li nga wax noonu yépp neex na trop, waaye loolu lan la may jariñ? Loolu àdduna kese la, xaalis, alal, privilège wala dund gu neex. Ëllëg yamal xiyam nag lan laa fay seede ci sama kanamu borom? Dama bëgg a sàkku aw yiw ci xam-xam bii ma sunu borom defal, ci ma mooy ma jàppale ci doomu aadama yi ngir ëllëg ma am lu ma mën a taxawee ci kanamam.
Te yow ñëpp la respecté, ñëpp la xam, te it li ngay def kenn dàqulu ko. Pourquoi pas nga tijji sa clinique privée bopp? Bu ko defee nga ciy liggéey ci diir bu gàtt, mën nga cee dajale alal ju bari ci liggéey bii ngay liggéey ba kenn du la ëppale alal ci ñi nekk ci dëkk bi.
Dëgg la, li nga wax lépp dëgg la, waaye dëkk bi ñi fi nekk ci ay docteur doy nañ, te dem ci village ba dina mooy gën, ndax mën naa nekk leçon ci ñu bare bari ñoo xam ni mën nañu jël seen doole génn dem jàppale ñi néew doole ak ñi ko yittewoo.
Danga war a xam ne nag nekkatoo ci jamonoy yonente bi wala jamonoy saxaaba yi. Yaa ngi nii kenn nga, te village ña fa nekk bari nañ. Mennum yow képp mënoo leen a dundal, mënoo leen a dimbale ci li nga man li nga nekk ni. Te it am na loo xam ne état moo ko man. Yow loo góorgóorlu góorgóorlu, am na loo xam ne mënoo ko. Da ngay sonal sa bopp rek, da ngay def ba sonn rek, waaye du la jëriñ dara.
Dëgg la, am na loo xam ne état moo ko man, waaye kenn ku nekk ci ñun li nga xam ne mën na caa jàpp, da ci jàpp rek ba état ñëw. Te it ñun ay jaam rek lañ, dañuy sabablu, li ci des sunu borom moo koy mottali.
Ah waa baax na. Bés boo jigee ca àll ba ñëw indaale feebar, sonn, sa teen changé, coono boobu yëpp, boo ñëwee nga wax ma, ma yóbbu la ci médecin bu la gën a jege ngir mu faj la, nga xam naa ne jàmm moom doo ko fi indaale bu boobaa.
Benn xale bu jigéen ni boo xam ni mu ngi doon dund ci benn dëkk bu ñuy wax Tchèque, nekk ci Europe. Mu bokk ci benn famille boo xam ni ay chrétien lañu woon. Waaye nga xam ni da daan faral di def chaque dimanche da daan ànd ak ay fameem ñuy dem ca église ba. Ci noonu benn bis mu daal di yee yaayam, daal di ni ko:
Yaay, yaay, yeewu.
Waaw, yow sama doom, lan la? Baa jàmm?
Man de daa am lu ma gént mu jaaxal ma, waaye gént gu neex la.
Ah waa, wax ma, wax ma la nga gis ci sa gént bi.
Man de dama gént gis mbooloo mu bari, am benn waay bu góor bu taxaw seen kanam. Ñu dox jëm si man, waaye mënuma woon a sigg xool kanamam ndax dafa rafet ba pare kanam gi leer na. Am xale jigéen ñu taxaw muur ba daj. Ñu laaj ma.
Ndax dangaa bëgg bokk ci ñun?
Léegi lan nga leen tontu?
Daal di nangu sa saase. Ma yëg ci sama xol de war na ma bokk ci ñoom.
Léegi bi nga leen tontoo ba pare, lan moo xewaat ci diggante bi?
Góor ki taxaw seen kanam tàmbalee wax ay baat. Loolu lan lay tekki, yow sama yaay?
Ah, loolu du dara, loolu du dara, mën nga koo fàtte. Mën naa am danga doon seetaan télé rek, loolu des ci sa xel bi moo tax. Dellu nga dem nelawi, demal, mën ngaa dem nelawi ba suba.
Waaye ci noonu yaayam dal di jàpp ni benn simple gént la woon noonu rek, nga xam ne joxu ko sax importance bu bari. Waaye moom xale bi moom lim gént xam na ko, ndax xamul ni gént gi xale bi gént commencement bu rafet la ci lu nar a ñëw ci kanam moom, ci lu nar a feeñ ci ak dundam moom xale boobu. Waaye ci noonu xale bi bi mu màggee ba commencé di jàng école, waaye suñu borom dogal mu daal di bëri ay xarit yoo xam ni ay jullit lañu. Waaye fréquentation boobu mu leen doon fréquenté tax na mu xam lu baree bare ci diine ji ñu nekk, ñuy waxtaan ak moom lu baree bare ci diine ji ñu nekk.
Waa, ndax am nga chargeur nga aal ma? Dama bëgg charger sama téléphone.
Waa, baax na, xaar ma ma ñëw léegi.
Li nga yor nii lan la?
Sama benn xarit bu jigéen de moo fi bàyyi woon ay bagaasam bu yàgg. Léegi nag ndax dinga ko mën a garder?
Ah waa, baax na, amul benn problème, mën naa koo garder waaw.
Ci la moom ku jigéen gi dem ba am lu muy yëg ci yaramam, ci la waxee ni dafa war a liir téere bii di alxuraan. Waaye ci noonu moom xale bu jigéen bi, bi mu xoolee téere bi mu daan nekk alxuraan.
Yaakaar naa lii moom lañ naan suratul Faatiha de.
Fekk na boobu sax moo ngi doon gëstu diine ji ak téere bii di alxuraan ci di ko nëbbu.
Yow sama xarit, man de dama doon liir alxuraan, waaye dama mujjee gëm Yàlla. Fi mu ne nag dama soxla ndimbal ku may dimbali.
Waa, baax na, waaye moytul bu baax ndax fi ñu nekk nii bariwul ay jullit te mën nañ la créer ay problème wala ñu lor la. Te it bul def lépp loo liir ci internet bi gëm ko. Moytundikul bu baax. Yal na la Yàlla sàmm.
Jërëjëf yow sama xarit, kontaan naa lool ci conseil. Waa yaay, yaay, man de daa am lu ma la bëgg a wax.
Waa, wax ma.
Man de ab diira ngi nii may gëstu diiney islaam ak di liir ak di ko jàng. Dama kaa mujjee sax gëm. Su ma sañoon nag nga dimbali ma ci, nangul ma ko.
Ah, su fekkee danga jàpp ne islaam mooy sa diine te bëgg nga see dugg te gëm nga ko, baax na, amul problème. Ndax man gis naa ne changement am na ci sa kanam te seetlu naa ne fan yi am na loo yëg, waaye baax na, amul problème.
Waaye ci noonu ci la commencé jël téere bi nag, commencé di ko jàng. Ci la commencé am xemmem gu rëy aku bëgg ci diine jii di lislaam, ndax commencé na cee xam lu baree baree bari ci bi mu commencé di jàng alxuraan. Waaye mu daal di ànd ak contentement bu rëy rëy ci bi mu annoncé yaayam ni ko dama bëgg a dugg ci diine lislaam. Yaayam daal di koy nangul loolu, daal di koy encouragé, mu daal di yëg mbégte ak xéwal ci boppam. Waaye ci noonu ci la amee benn voyage bu mu defoon Turquie, am benn projet bu mu fa doon liggéey. Waaye bi mu fa demee mu commencé di wër boroom xam-xam yi nekk foofu ba jàngee ci ñoom lu baree bari ci diine ak di gëstu. Waaye ci jamono ji nag ci la daal di duggee ci lislaam.
Wax ko ñetti yoon. Lii mooy baatu seede yi.
Waaye ci noonu bi mu waxee baatu seede yi, ci la yëg ci xolam mbégte ak bànneex ak soulagement bu rëy rëy. Ci noonu ci la xalaatee ni lii muy wax nii mooy la mu daan gént ci jamono ja muy nekk xale ak doon ko yëg.
Waaw, man de yàgg na ma yëg ne am na lu manqué ci man, te loolu mooy Yàlla suñu boroom. Maa ngi koy sant bi ma gindee ci diine islaam. Te it ba ma dalee jàng alxuraan ba tey dama yëg ak dal ci sama dund, dama yëg bànneex. Maa ngi koy sant di ko gërëm.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Benn waaye ngi nii boo xam ni Mu ngi nekkoon ci Hollande, waaye mu nekkoon benn membre ci benn parti politique. Waaye nag mu nekk nit koo xam ni ku noonoo woon islam la, ku bañoon jullit ñi nekk foofu ca Hollande la woon. Ci noonu bi élection yi jubsee foofu ci Hollande, daal di produire lu benn film boo xam ni daf cee bëgg a caricaturer ki nga xam ni mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir ñaawal ci jullit ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk foofu, ngir bëgg ko campagne.
Dama bëgg nga wane ci film bi kani diine islam diine xeex la ak tooñ ak tuur deret.
Dama bëgg nga defaree ko noo xam ni day wane ne seen yonent bi day yor jaasi, te seen diine ji diine ren nit la ak i coono. Te ñoom sax seen yonent bi nan la tudd?
Muhammad.
Na nga fexe ba montage seen diine ji montage yu ñaaw nga def ko muy wane ne seen diine ji diine ren nit la ak i coono ak sàkkatoo. Nga def ko mu ñàng lool ba nga xam ne kenn du xemmeem seen diine ji wala mu ciy dugg.
Bu film bi génnee, ñu mën cee am ay partisans, bu ko defee ñu mën a gagner élection yi.
Film bi sax kañ lay pare?
Tey ci guddi rekk dina pare.
Waa baax na, bu film bi pare na nga ko publier fépp ba monde bi yépp jot ci. Bu ko defee ñëpp bàyyi seen diine ji bañ cee dugg. Te na nga def titre film bi muy film boo xam ne day ñaawalaate ak di ŋàññi diine jullit ñi. Jumaa ji dañ ko war a tëj ndax seen waxtaan yi waxtaani terroriste la ak di sonal nit ñi ak di leen tànqal.
Yow, ana lan ngay wax ni ñun ci lu baax lañuy woon nit ñi, ci ak jàppalante, ci ak dimbalante lañuy woon nit ñi, ak di leen jàngal naka lañuy bëggante ci seen biir ak di wormaalante.
Bu fekkee li muy wax dëgg la, damay tëj seen jumaa ji.
Lan moo tax ngeen bëgg a tëj jàkka ji? Fii jaamu Yàlla képp lañ fi def ak lu baax, amul leneen luñ fi def lu dul lool. Lan moo tax ngeen bëgg a tëj jàkka ji kon?
Bu ma wax nga ciy teg baat, bul tonton teg man. Li muy wax bu amee damay tëj jumaa ji.
Ana lan moo tax ngeen jox leen autorisation pour ñu publier film bi? Film boo xamante ni dañuy ŋàññi suñ diine ji, di ko critiquer, di ci wax ay wax yu ñaaw.
Loolu liberté d'expression la, am nañ droit gis dara wax ci, waaw.
Ah, lan moo tax nanguwoo leen ñu bàyyi ñu waxtaane suñu diine ji comme ni ñu ko bëggee, di ko dundee comme ni ñu ko bëggee ci biir réew mi? Te it bu ñu waxtaanee ci li xew Palestine, di rey nit ñi ak di leen mettital, ngeen tëj jàkka yi. Bu ñu waxee ci mbugal nit ñi tamit, di leen teg naka sudul noonu, ngeen teg ñu ay daan.
Wax ji nag mi ngi bëgg a bari, noppil rek. Fii réewum droit la te da nga war a topp droit. Li lay yoon digal da nga ko war a di def.
Danaa leen topp, danaa xeex ak yéen, danaa leen sonal ba benn jullit du des fii ci Hollande.
Man de dinaa sax di défendre diine lislaam ji ma nekk ba keroog may sàngoo suuf, te itam ku ma xam dinaa la ci woo ngir nga dugg ci diine.
Waa baax na, dinañ ci xam dara, di ngeen gis, di ngeen xam ne ñoo leen ëpp doole.
Ginnaaw bi nga xamee ni waa ji publier na film boobu, ginnaaw bi mu ko produire ba pare, ci noonu bi ci jullit ñu jotee, ñoom ñëpp ñu am mbetteel ak lu leen naqare ci seeni xol, ba ñu koy wane ci mbeddi Hollande yëpp, commencé di def ay manifestation ci àdduna bi yëpp tamit, ñëpp di ko naqarlu, di def ay manifestation yoo xam naqarlu jëf ji nga xam ni moom la waa ji def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naaw loolu jullit ñi nekk ci Hollande ñoom ñëpp di manifester chaque jour. Ci la demee ba waa ji ñu koy menacer ba nga xam ne dañoo mujj jël ay soldats mu ñu koy garder.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Ana lan lañ liggéey ba bàyyi? Ana lan lañ def? Man damaa yaakaaroon lii buñ ko defee nit ñi dinañ génn ci diine bàyyi ko.
Man tey romb naa ci wetu jàkka ji, gis naa nit ñu baree baree bari dajaloo fa. Film bi de contraire liñ ci bëggoon moo ci am.
Léegi nag ana lan moo am ci élection yi?
Mbir mi sax dafa mujjee ëppi loxo, yematul ci biir dëkk bi. Manifestation yi Fépp foo dem ci biir àdduna bi, jullit ñaa nga fay manifester.
Man damaa gis ne dañoo juum ci film bii ñu produire. Dañoo waroon a lire seen diine ji ba pare, xool ni ñuy dundee ak philosophie bi ñu yor. Bu ko defee ñu mën a xeex ak ñoom ci xel. Bu ko defee ñu mën a dox ci seen xel, nga xam li xew nii bañ a xew. Bu ko defee ñu wàqanteeg ñoom ci xel.
Waa léegi nag, ana lan ngay def?
Damay dem jàngi seen téere bii ñu naan Alxuraan. Bu ko defee gëstu seen diine ji ak seen yonente bi. Bu boobaa ci lay gën a mën a xeex ak ñoom, ma yàq seen xel. Bu ko defee nit ñi mën a bàyyi seen diine ji.
Ay ci noonu waa ji commencé di gëstu ci Alxuraan ngir bëgg cee génnee benn défaut boo xam ni dina tax mu am lu mu ñaawalee diine ba sax jullit ñi di sikki sàkka ci seen diine jooju. Ci noonu mu commencé di jàng Alxuraan ak di gëstu ci Alxuraan. Waaye ci noonu saa buy jàng Alxuraan ji ak di ci gëstu rek, araf bu mu gis rek day am jeexital ci moom. Noonu mu commencé di gis melow sunu Borom tabaaraka wa taala mi nga xam ni amul benn buur bu dul moom, moo sàkk lépp. Ci noonu ci la amee surprise ci li nga xam ni moom la gis ci Alxuraan, xam ni mboolem li Alxuraan di digle de luy jariñ doomu aadama yi la, ak yëg ci sa xol sunu Borom mi nga xam ni moom mooy borom mbindeef yi akuk dolliku, waaye nekkul loo xam ni dafay lor doomu aadama yi mukk. Ci noonu mu continué di jàng téereb Yàlla bi, saa su ne mu koy muy jàng di gëstu, ba bis bi nga xam ne ci la décidé dem ci jumaa ja.
Yow, ana lan ngay def fii yow?
Imam, man de damaa ñëw de ngir xam seen diine ji.
Ah, danga ñëw pour gëstu lislaam ci jumaa ji nga xamante ni danga doon xeex ngir ñu tëj ko.
Man de dama doon ŋàññi diine islam ba tuumal ko lu baree bari. Loolu lépp ñàkkoon a xam la. Waaye bi ma jàngee Alxuraan, dama fekk lu bari loo xam ne xam naa ne man mii li ma doon wax du dëgg.
Waaw, baax na. Jàll si ci jumaa ji nga xamante ni danga doon xeex pour ñu tëj ko, ma jàngal la fi lan mooy lislaam.
Waaye ci noonu muy dem ci jàkka ji saa su ne di laaj ay question ci diine ak di fréquenter jumaa ji nga xam ni moom moo ko doon xeex ngir ñu jëlee ko fi. Ci noonu ci la daal di tuubee dugg ci diine lislaam, di yëg ci xolom ak ngëm Yàlla.
Ana lan ngay wax ni yow nga ni dangaa tuub? Yow yaa ngi produire lu film boo xam ne day ñaawal jullit ñi ak di leen ŋàññ, nga noonu ak jullit ñépp. Loolu nan la mën a nekkee? Ana lan moo nekk ci diine ji ba tax mu soppi sa xel mi? Lii du diine ju baax, nga ni dangaa tuub.
Jàng naa Alxuraan, gëstu naa diine ji, te it gëm naa ko. Bi ma gëstoo nag, ci laa xam ne liñ doon wax ak liñ doon dégg yépp ci diine islam bi amul. Loolu lu dëgg. Li ñuy wax bokkut ak li nekk ci islam. Islam diine ju dal la ak diine jàmm. Wootewul terroriste, wootewul xeex, tey diglewut lu dul lu baax. Moo tax seen parti bi danaa ko bàyyi, damay quitter parti bi. Bu ko defee ma créer sama parti bu bees, parti boo xam ne day xeexal jullit ñi, di leen défendre fii ci Hollande.
Yow lay wax ni xanaa dangaa dof? At yi yëpp yaa ngi xeex ak islaam, noonu ak moom, di ko créer lu nekk. Léegi nga ni dangaa tuub, dangaa dugg ci diine ji. Lay wax ni.
Yéen tamit seen parti bii du parti jàmm, parti ay la. Man daal jàng naa diine te gëstu naa ko te gëm naa ko, mooy diine ju wér.
Ginnaaw loolu ci la waa ji daal di demee ba sos benn parti boo xam ni dafay défendre l'islam ci Hollande, ba bokk ci ñi gën a ràññeeku ci ñiy défendre l'islam, nekk jàmbaar lool. Continuer di jullee ci jumaa ji nga xam ni moom moo ko doon xeex, ginnaaw bi ko sunu Borom gindee woo ko ci diine l'islam ji nga xam ni mooy diine dëgg ak gindiku ak dañu réer.
من يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. وهذا صراط ربك مستقيما، قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
Benn waay bu baax a ngi nii lool, ragal Yàlla. Mu daal di yor benn entreprise, daal di koy bokk ak benn xaritam boo xam ni kenn ku nekk ci ñoom ñaar dañ cee am ay part. Waaye mu daal di am benn rakk bu jigéen boo xam ni dafa am doom. Ñoom ñaar ñëpp ñu daal di bokk nekk ci këram. Ginnaaw bu rakkam ji jigéen jooju faatoo, Mu daal di continuer yor doomam ju góor jooju ci këram di ko toppatoo. Ci la toppatoowee doomi rakkam jooju ba ni mu génnee réew mi dem bitim réew ngir àggale am njàngam. Ci noonu mu koy dénk saa su ne di koy wax ni bul wor mukk ku la wóolu, donte ni danga nekk ab workat. Ci noonu benn bis mu daal di jóge ci bërëbu liggéeyukaayam. Bi mu ñëwee daal di àndaale nouvelle bu naqari lool. Ci noonu ci la waxtaanee ak soxnaam di ko xamal ni moom day dafa am benn wor boo xam ne da ko subir ci entreprise ba, ba part bi mu ci amoon dañ koo jaay. Nga xam ni léegi mënul amatul dara ci entreprise bi, ba mënatul jot sax ci signature contrat yi. Ginnaaw xew-xew yooyu nag ci la daal di jëlee benn feebar bu metti lool ba nga xam ne léegi mënatul sax jug dox, ci puus-puus lay faral di toog. Ci la soxnaam si woowee doomu rakkam bu jigéen boobu di ko xamal li nga xam ne moo dal nijaayam. Waaye ci noonu kooku daal di am lu ko metti lool. Ginnaaw loolu ci la décidé dellusi ci réew mi ngir daal di venger wu ci li nga xam ni moom lañ teg nijaayam jooju. Bi mu ñëwee ci réew mi ci la daal di déposé ci entreprise bi nga xam ni nijaayam moomu woon benn part bi. Ci noonu bi ñu ko jëlee foofu muy liggéey, waaye man gu mu man liggéeyam ak jàmbaar gu mu jàmbaare, waaye moo tax yàggu fa dara, borom entreprise bi daal di koy wóolu lool, bëggu ko lool itam, daal di koy jàppee comme doom ju mu jur. Waa jooju nga xam moom entreprise bi dafa nekkoon koo xam ni mënul am doom. Ci noonu ci la demee ba daal di koy def mu nekk directeur u entreprise boobu. Ci noonu borom entreprise bi, bi nga xamee ne aj Màkka jub si na, ci la daal di décider ni day dem Màkka. Ci la dénkee waa jooju ni ko maa ngi lay dénk entreprise bi lépp, bàyyi naa ko ci sa loxo, nang ma ko toppatool, nang ko def comme sa kër goo moom. Borom entreprise bi, bi mu demee Màkka, ci la waa ji nekkee ci bureau bi di wër këyit yi nga xam si ni mooy këyitu entreprise bi. Waaye bi mu gisee këyit yi, mu daal di koy jël bëgg koo defaraat ngir delloo nijaayam li nga xam ni moom la moomoon ci entreprise bi. Waaye ci noonu ci la xalaatee wax ji ko nijaayam waxoon ni ko képp ku la wóolu bul ko wor, donte ni sax ab workat nga. Ci noonu mu daal di delloo këyit yi ci fi nga xam ni foofu la nekkoon. Noonu bi nga xamee ni borom entreprise bi ñibbisi na, daal di woo waa ji wax ko ni ko man de ay at a ngi nii damay yëg ci sama bopp njàqare ak tiitaange saa su ne. Loolu moo taxoon sax ma bëggoon a dem aji Màkka ngir Yàlla jéggal ma samay bàkkaar ak tiitaange gii may tiit ak jafe-jafe yi may am ci sama xol mu daal di mën a woyof. Waaye gis nga, aji naa Màkka, teewul ba léegi li ma doon yëg maa ngi yëg lu ko raw, te man sax xaw ma lan laa def. Ci noonu waa ji di ko wax ni ko dafa bokk ci sarti tuub mooy nga delloo mboolem nit koo xam ne danga koo tooñoon, nga delloo ko alalam. Te yow dangaa tooñoon sama nijaay, daal di jël li nga xam ni moom la amoon ci entreprise bi, tooñ ko ba li ko dal lépp dal ko. Kon nag li la war mooy nga delloo ko li mu moom, da nga dem jéggalu ko, ndax mën na laa jéggal. Boo defee Yàlla daal di lay jéggal. Ci la daal di dégloo wax jooju ko xale boobu wax moom borom entreprise bi. Bi ñu xëyee suba rek ci la daal di dellu dem gisanteeg nijaayu xale bi ngir delloo ko paar yi nga xam ni moom la moomoon ci entreprise bi, daal di koy delloo lépp. Ci noonu mu daal di koy delloo mboolem li mu moomoon ba pare daal di koy jéggalu. Waaye waa ji daal di koy jéggal ba pare tegal ko ci daal di koy ñaanal ne ko Yàlla na la suñu borom defal nga am ay njaboot yu góor ak yu jigéen yi nga xam ni jafe woon na ko lool. Ci la xelam daal di commencé dal ba li mu ñàkkoon lépp mu daal di koy amaat.
Ngir yéen ñi bëgg ay publicité, moo xam ci njaay bi ñuy def wala liggéey bi ñu nekk, service bi ñuy joxe wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci 77 687 85 71. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari. Kon nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, benn waaye ngi nii boo xam ni ab docteur la, nekkoon ku baax lool, daan liggéey ci benn hôpital. Benn bis mu jënd ay fleur ngir dem ci hôpital ba di nemmeeku ñi nga xam ni ñoom la fa nekkal di liggéey. Bi mu àggee ci hôpital ba, muy wër néeg yi nga xam ni ci la maladie tëdd ngir di leen nemmeeku ak di leen ñeewantal. Ci la duggee ci benn salle, fekk fa benn góor goo xam ni mu ngi màgget ba pare daal di sonn lool. Ci la laajee benn soxna bu fa ne di ko xamal ni waa kii moom lan moo ko dal. Soxna si di ko xamal ni kii dey nekk na fi lu ëpp at, waaye boobu ba léegi day jàmbat, day sonn rek di jooy saa su ne, te bis bu ne nii la dëkkee ak ñun di jooy rek. Docteur bi daal di toog ab diir, waa soxna si ni ko waaw, ndax kii danga koo xam? Docteur bi di ko xamal ni kii dey xam naa ko bu baax, ndax ginnaaw Yàlla sama papa bi muy génn àdduna kii bokk na ci li ko sabab. Da koo jaayoon ak kër, daldi si njuuj njaaj dem defar ay faux papier, ba ñu ko yóbbee tribunal di ko àtte, mu daal di seede ay fen.
Loolu metti woon na sama papa ba daan na ko fàttali ak di ko waar, di ko xupp ngir di ko ragalloo. Daan ko fàttalee xaddis bi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko waxoon ni wattandiku leen ñaanu ku ñu tooñ. Waaye loolu lépp taxul woon mu bàyyi ko xel ba ginnaaw bi sama papa daal di génn àdduna. Te it moom mi bokk na ci ñi sabab man ak samay mbokk ak samay mag ak samay rakk ñu génn ci dëkk boobu nga xam ni fa lañ juddoo, màggee fa, yaroo fa. Ci noonee nag ci la àndoon ak sama wayjuru jigéen daal di dem ci suñu village. Waaye diir bi ñu fay nekk lépp, saa yu suñu xel demee ci moom rek, dañuy wax ni Yàlla rek ci moom la ñu wéeru, Yàlla doy nañu wéttal. Docteur bi di wax ku jigéen ki ba tey ni ko te it moom yëmul woon ci loolu rek, ndax daan na tooñ ñum daan bokkal di liggéey ñu mel ni sama papa. Ci la duggee ci salle bi nga xam ni fi la góor gi tëdd. Góor gi daal di xool docteur bi, daal di koy xàmmee. Ci la commencé di jooy. Góor gi di xool docteur bi ba yàgg, di ko xamal ni man de xam naa ni tooñ naa la, te it tooñ naa sa way jur, te yemuma woon sax ci loolu, daal naa def képp kuy jéem a tolloo ak mbagg man wala képp kuy jéem a sutanteeg man mbagg, ma daal di lay faagaagal, dawuma la may dara. Ndax Yàlla dafa saxal sama xel ngir ma di ko fàttaliku, waaye mu saxal sama xol ngir tooñ yi ma daan tooñ jaam ñi, may dund mbugalum àdduna. Daan naa digal samay doom ngir ñu jël alal ji nga xam ni dama ko nangu woon ci ak tooñaange ngir delloo ko seeni boroom, waaye ñoom nanguwuñu woon loolu. Dañoo profitoo ci sama feebar bi, daldi may génnee, sànni ma ca àll ba, daldi jël alal ji di ko jëfandikoo. Waaye ci noonee nag ci la ma benn waay jëlee, xaw ma ko, mu daldi may indi ci hôpital bi. Waaye boobu ba léegi maa ngi fi di dund dund gu metti, di naqarlu ci sama xol. Feebar yu baree bari dajaloo ci sama biir xol. Am na sax diabète, am na ulcère, mboolem xeetu feebar yu bon yu ne dajale naa ko ci sama biir xol bi, ñu dima ci faj ba tey mënuma wér. Sunu Borom bàyyi na ko fi ngir may fàttaliku mboolem lu bon lu ma mas a def jaam ñi, ma ko yëg ci sama biir xol, mu may metti lool. Waaye bàyyi fi sama xel ak sama xol ngir man maa fay jëf, may naqarlu ci àdduna mboolem lu ma defoon doomu aadama ci lu ñaaw. Lii may dund dee sax moo ko gën, ndax sama njaboot bàyyi nañ ma ginnaaw, mboolem ku ma amoon wan nga ma ginnaaw. Te fi mu ne nii maa ngi nii di jànkonteel ak mbugalum àdduna ci mboolem lu ma defoon ci lu ñaaw, maa ngi koy gis, te mbugalum yomal xiyaam ñëwagul. Dal ni ko bu démb doon tey dey, mboolem lu bon duma ko sax jéem ba di ko def. Ci la docteur bi jooye jooy yi metti, dal ni ko man dey jéggal naa la lépp loo ma defoon, te it xam naa ne sama papa dana la jéggal. Waaye benn pexe rek moo am, mooy nga jug ñu dem, mboolem koo defoon lu ñaaw nga daal di koy jéggalu, te xam naa ne ñoom ci seen ay xol yu rafet ak ci seen yërmande dañ la jéggal mboolem loo leen defoon. Te boo paree nga jéggalu sa boroom ngir mu jéggal la mboolem say bàkkaar. Ci la waajee daal di jéggalu Yàlla, daal di préparer ngir ànd ak docteur bi ngir dem ci képp ku mu tooñoon, daal di koy jéggalu. Kon mbokk yi, histoire bi li ñu ci mën a jàngee bari na lool, ndax jaayante doole gi bari na ci réew mi lool. Réew mi gis nañ fi ñoo xam ni dañ leen di jaay doole, jël seen alal, ba ci ñi nga xam ni sax seeni waajur dañuy génn àdduna bàyyi leen alal, seeni mbokk profitoo jaay leen doole, jël alal ji, ba tey ñoom ñu tumranke lool. Nañuy xoolaat suñu jëflante suñu diggante ak nit ñi, nañuy rafetal suñu diggante ak nit ñi ci lépp nag. Kenn ku nekk war naa bàyyi xel bis bi la sa borom di taxawal, nga war a leeral sa dund gi ci li nga ko paase. Kenn ku nekk ci ñun mu fay la sa jëf, waaye Yàlla na nu Yàlla àtte ci yërmande.